الإله
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye Wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibooji. Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine, 3 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru ut ci atum 2026. 3 fan rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. Allahuma inni a'udhu bika min adaabi jahannam. Allahuma inni a'udhu bika min adaabi jahannam. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne: yéen ñooñ téere, lan moo tax ngeen di muure dëgg ci ay caaxaan, di nëbbu dëgg te xam ko? Suratu Ali Imran, aaya 71.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Amr ibn Aas, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne: yéen nit ñi, seen yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dëddu àdduna ci nit ñi, yéen nag mujj ngeen a gën a bëgg àddina ci nit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Amr ibn Aas radiallahu anhu qaal: ayuha nnaasu, kaana nabiyukum sallallahu alayhi wa sallam ashada nnaasi fi dunya wa asbaxtum argaba nnaasi fiha. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu wu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorompolle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.